Hôpital Fann. Xale yi, suma waa kër yi, kooku sax moom bañ na ko sax ëmm luñ koy wooye wa koñ bi ñëpp xam nañ ko. Léegi sama tante daal ne ñu ni fii de yaay Eumeu Sène moo feebar. Eumeu Sène daf fii ñëw ñu toog foofu di ko koj foofu. Ñu ni pour ñu mën a mës a gis Eumeu Sène, ndax sama tante bi mendiku mu ni kii Amadou Mbodj moom Eumeu Sène rek la bëgg, Eumeu Sène la bëgg ba nga xamee ni moom Eumeu sax luñ koy wooyee. Boobu lu la mës a gis hôpital Fann booy rappelé wu boobu lu la soog a gis. Kon nag tey see boo defaatee lii ñu xam ne yow kon Eumeu yow lii mooy sa jukko. Yow toujours bu jot da ngay def ay action yu rafet. Ñun xam nañu xamoo ñu, wante duñ lay topp ndax sunu ay doom duñ laa bëgg ñu lay topp. Si laa la mësoon a gis. Tey jii maa nga doxaat ba Yàlla indiwaat la si biir koñ ba nga xamee ni Eumeu mi nga xamee ni bañ na ko moom boppam sax Eumeu la ko tuddee, te muy sama doom mu bëgg la nga ñëwaat fii. Kon nag yow lii du tey rek nga ko mas a def, nit ku baax nga. Waaw, jërëjëf. Li ñuy ñaan nag kii nag moom yal na ko Yàlla may xolu muñ si njabootam, ndax dafa am ñaari métit, ñaari métit moo dal si kawam. Kii ñu suul, kii nekk si kaw àddina ñu téye ko. Kon day nekk ñaari métit, fu mu toll rek xolam day metti. Kon nee naa wax ay famille ay jogelaayam nun ko gën a joge di waxtaan ak moom, di ko bañ muy wéet. Waaw, boo gisee may présenté wu man maa fi bàjjenu gox bi, dëkk si gox bi. Kon nag su ma gisee dara loo xam ne nii war naa si intervenir, moo tax ma di ñaan Yàlla yal na lépp sedd si jàmm ak salaam.
Jërëjëf. Yaa bëggoon naa seede ne seen yaay ji nit ku baax la. Maak moom ñoo dëkkoon tali bu mag ci lal yi. Te yaakaar naa ne nit ki moom bu fekkee daa dëkk ak sa njaboot, ñaari njaboot yi jàkkaarloo benn appartement, jàpp naa ne bu fekkente ne dundu ngeen ba kenn ka jóge fa muy ñun, yaakaar naa ne mbaaxam war nañ ko seede. Musuma dégg ne mu ngi xuloo wala musuma dégg ne mu ngi xeex. Moo tax ma gëm ne li xew fii seytaane la rek.
Seytaane la rek.
Ndogal la lu war a am la. Bu doon daa mel noonu sax au moins ñu mun a wax ne kat xanaa doom yaak ñoom it seen wi, mais dëkk nag famille bi vraiment musul am kenn problème. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla rek, Yàlla ki fi jóge Yàlla xare ko arjana firdawsi, Yàlla na motale ji ndaw ma.
Yaay booy, yaakaar naa ne ku ñëpp jooy la sax waratoo jooy. Say doom la Yàlla nattoo nu bëgg Eumeu Sène. Bi ndogal bi wàccee, Eumeu Sène wan ni bëgg yëg a koy fay, donte yorul bakkan, waaye lim mën mooy ñëw bokk ak yow tiis bi, ànd koog nag ñu baax ñii. Li may wax rek, Yàlla moom du la bind ci 10 fan rey la ci 5 fan. Yàlla moo ne woon bis bii la kii di judd, ci lay génnaat àdduna beneen bis bi. Kon li mën mooy bul ne du ma gërëm ngir lim def da koo war, am na ku mu war te def ko. Ñu ngi lay masaw. Tey li ma mën a waat mooy yaayam am na lu ko naqari, mais yow kenn ëpp la naqar, ndax ba su nit du am lu ko naqari mu jóge ci yow, mais nag Yàllaay dogal, mënoo ko, mënoo ci dara. Tey lu tax nga yëg geste bi rek bàyyi lépp daw dikk ngir Yàlla ak jëmmi doomu aadama ji dem te toppoon la yow.
Waaw, ginnaaw ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur yu mag, di ñaan Sénégal yëpp Yàlla na fi jàmm yàgg, di musul tamit ci seytaane bu baax a baax a baax. Waa dem naka dem tiis, wax dëgg Yàlla mu nekk loo xam ne bañ ko yëgee démb, Yàlla xam ne su mbëtu démb bi moo nekk nii ba léegi. Waaw, su mbëtu démb yee nekk nii mu nekk loo xam ne vraiment tiis la boo xam ne ñu ngi koy jaal Sénégal yëpp. Waaw, di ko jaal suñu bopp tamit, di ko jaal axlu làmb ak Sénégalais yëpp. Waaw, mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla man moom kon rek mënuma sax wax tey. Yàlla xam ne sama xol dafa neexul ak wala fees, mais lépp dañ koy delloo ci Yàlla suñu borom. Parce que Yàlla bu mu koy sàkk tàggul kenn, te bu koy jël tamit du tàggu kenn. Waaw, vraiment nekk na tiis boo xam ne daal maa ngi koy bokk ak ñoom. Waaw, maa ngi koy bokk ak ñoom bu baax a baax, te incha Allah xam naa nag mënuñu ko remplacer parce que doom dafa fort, mais nag nañ taxawu taxaw bu ci war, parce que kóllëre ginnaaw lay féete. Nañ ci taxaw bu baax te incha Allah du wéet. Nañ ci taxaw lépp luñ ci mën rek, nañ ko ci taxaw, dinañ ko jege, dinañ ko wéetali incha Allah ci kàttanu Yàlla. Moom mi ñàkk bakkanam tamit aussi ñu ngi koy ñaan Yàlla xare ko àjjana firdawsi. Waaw, ki caabi féetee ginnaaw tamit aussi ñu ngi wax pour que tamit juge ak procureur yi ñu am compréhension bu baax a baax a baax, te xam ne ñoom ñaar, xam nga deret dafa foor, nekkul lu mu tey, mais seytaane mooy dugg fu mu xajul ci yaay ak doom, jëkkër ak jabar, mag ak rak. Seytaane rek moo mën lii, mais nag ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom musuñu seytaane, te lii Yàlla na fi géej ñu ngi bokk moom naqar bi. Man nag tey moom du ma mun wax parce que vraiment sama xol dafa waaw bëgguma, waaw, mais daal waaw gis na si man trop nag, gis na ci man trop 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 waaw.
Jërëjëf, kon Yàlla na fi géej rek, comme daa xat ñu daw ci teeg.
Parce que seede yi ngeen seede fii tax na ñëpp xam ni ñoom ñaar amuñu problème.
Yàlla nag fu mu jaarale mbir, kenn mënul tee ba mbir ma du fa jaar. Suñu borom moo ni woon ñoom ñaar ñooñu bokk ndey ak baay, kenn ki mooy faat kenn ki. Loolu nag moom ku ko bëggoon a bañ sax doo ko fekkee. Comme nag Yàlla dogalee na ko noonu, nan ko nangoo noonu, bokk ak yéen naqar bi, di leen ko jaale te aussi di leen massawu, te xam ni comme li may wax rek, Eumeu Sène moom, ah, Pikine na ko ñor, parce que bu dul dara ambassadeur la, parce que ñaar ñooñu xeex ba gaañante, Eumeu Sène sax amaana xamul leen, te tey ña nga si histoire ba Yàlla dogal kenn ki jël bakkan morom bi, ñu mu nekk lu nu métti trop. Bi ñu ko yëgee dem ba léegi lekk ñu naanu ñu nelawuñu. Leyti mi bi ma ko waxee dama ne ko: "Leyti, est-ce que mun ñu fa dem léegi nii?" Leyti ni ma carrément guddi na. Ndeysaan, Leyti ni ma guddi na.
Kii nii.
Ki sol lu bëla li. Ndeysaan.
Ki sol lu bëla li.
Ah, kii mooy rakk ji. Kii moo gaañu quoi, ki sol lu bëla li. Ah, kee. Ah, ok, kële. Ah, ok, rakk ji moo gaañu. Non, ñoom ay xale lan sax.
Ay xale lañ sax.
Ay xale lan. Vraiment ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana firdawsi aussi. Aussi di masawu mbokk yëpp. Comme wax dëgg Yàlla jot amul. Ah, dañ ne woon nañ fi ñëw rek jaale si, parce que nag sunu njaboot la. Kii làqu aussi sunu njaboot la. Même bu fekkoon làqu gi di sunu bis sax, Yàlla dogal ñu yëg ko, dañuy ñëw, parce que comme li may wax rek, moom ambassadeur la Pikine. Tey képp kuy Pikine waa rek, lu la dal muy bànneex muy naqar rek, dafa war a ñëw bokk ak yow, parce que moom la yat bi dal si loolu, parce que moo porté drapeau Pikine. Aussi di gërëm Leyti Sène mi nga xam ne moom moo ma ko wax démb. Bi ma ko waxee aussi, affaire bi jëlee ma kaw, mën ko: "Leyti, ten faa dem léegi?" Mu ne ma: "Noo guddi, kenn du ko jaale, mais su ma sañoon ñu bàyyi bu suba." Yàlla dogal ñu ñëw bay toll fii, julli àjjuma jot, ñu ni nañ continuer tribunal, gis Lac de Guiers, comme moom it dafa amoon problème. Ñu ngi ñaan it aussi Yàlla suñu borom woyofal affaire boobu, ah, Yàlla delloowaat ko si ay activités am, parce que ñun ñëpp ñoo bokk, c'est la famille. Bu ñu jógee si foofu nag, ñu leen ñëw jaale si, loolu moo ñu fi indi. Ñu ngi leen di masawu daal, ah, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko, xaare ko àjjana firdawsi. Et puis ñii di ay sœuram ak ay frères am it aussi, ñu ngi leen koy jaale. Te it Yàlla daal moom am na lu mu mébét, et puis am na lu mu nar. Njaal mi mënuñ toon a ñàkk si def nañ ko, mais moom am na lu mu mébét, am na lu mu ñaar, lu mu nar. Loolu nag du affaire presse wala affaire yoo xam dañuy dëpp micro ñu di ko wax, mais incha Allah rabbi bala ñu fay jógee dinañ jël sa numéro, lépp lu ñu si war si taxawaay, incha Allah rabbi dinañ ko def. Waaw, loolu daal laa ne woon naa ko sànni Leyti, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm ñu àndal Fadel, parce que Fadel ñëpp xam nañ ni wax dëgg Yàlla journaliste la, mais nag moom day nitu Pikine, day loo xam ne lu baax rek lay dox si Pikine. Waa di gërëm ñoom Medoune, ñoom Mbaye Diop, ñun àndal ñëpp, vraiment ñu ngi leen di gërëm, parce que noo xam ne fii leen jëm si rek ñu daw. Wallahi azim, indi wuñ fi benn journaliste, barke alxuraan, parce que dañoo bëggoon a ñëw jaale secrètement, ñibbi secrètement, mais ñoom it comme information la ñuy wër, bu ñu yëgee ni Eumeu Sène a ngi dem béréb sàngam rek, dañuy daw ñëw. Loolu xëy na moo waral lii, te kenn mënu leen a beddi, parce que ñu nag ñoo ma bokk liggéey bi. Waaw, ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Landiang, kontaan nañu, kàddu yu rafet na. Wax dëgg Yàlla, fi ñuy njëkkee suñu kàddu rek mooy di jaale famille bi, di leen ñaanal Yàlla, kii leen dëddu, Yàlla na ko suñu borom yërëm, te njaboot gi mu bàyyi, Yàlla na leen Yàlla wuutaleel loo xam ne bu fi nekkoon war leen koo defal, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Kàddu yi nag, Eumeu Sène la ñuy jaajëfal, ndax yëg lii rek la mën a am. Nit ki mi ngi la doon topp xëy na te xamoo ko, waaye bi lii xewee gestu nga ko. Bi nga yëgee lii dal ci njaboot gi, ni nga ko waxee, bi ñu jugee ci Lac de Guiers, danoo dégg na yéen a ngi ñëw, ñu topp leen, yëgu leen ñu sax. Ndax ni ko Fadel waxee, yow nin la xame mooy looy def ci sutura nga koy defee ak teraanga. Loolu nag sa bët yi taxut, ndax lii ñuy wax, ñi ñuy seetaan ak ñii teew mën nañ koo seede ci yow. Loolu nag ñu la ciy jaajëfal, di la ñaanal Yàlla sa yoon, Yàlla na ko Yàlla gën a leeral. Kii ñu jaale si it, Yàlla na ko Yàlla yërëm, wuutaleel njaboot gi lu mu leen tege loxo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii daal kontaan nañ ci lool, ndax référence nga ci yeneen mbër yi, wane ne nit bu leen di topp ba am tolof tolof war nañu koo gestu, ndax lii rek nga leen mënal. Danañ xeex ngir yow, danañ xuloo ngir yow te xamoo leen. Lii rek firnde la, te am na ñeneen ñu dul ñii ñu muy dal ci yéen te xamoo leen. Kon bu lii xewee nga bàyyi sa yitte yépp ñëw, ah, loolu it ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax, di ñaanal njaboot gi.
Ama mi